Ndigali suñu borom yi subhaanahu wa taala, te lépp sëriñ bi daan ko fàttalee di ko soññee. Am lu mu ñu ci dénk nag, di ñu ko fàttaliloo, di ñu ci soññeloo ci biir liggéeyu Safinatul Amaan, muy lépp loo xam ne méngoo na ak xorma yi dëkk bii di Touba. Te kenn ku nekk xam ne dëkk bi lu ñoroon boromam la, muy bi mu koy sanc fekk fi lu may ay rabi àll ak i dédd, muy Xaadimu Rasul. Mu lëkkale woon ko ak xasiida bi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ba képp ku yër li nekk ci biir téere boobu yi da nga xam li nekkoon bëggu sëriñ bi ci dëkk bi. Ba loola moo sabab dëkk bi àgg fii mu àgg tey. Waaye nag du tax mukk lam fi bëggoon dara di ca deltu ginnaaw. Ñi fi nekk it di ak njabootam, di taalibe yi ànd moom it di ko ko sàmmule saa su nekk. Ñuy bëgg nag képp koo xam ne kii Yàlla andi na la fi ci dëkk bi, nga xam ne ni la fi borom dëkk bi yaatale woon, yéene la nga dëkk fi, te lépp lu fi njariñ ak i xéewal mu fekk la fi. Noonu it la bëgg képp ku fi nekk ngay sàmmoonteeg ndigal yi tey moytu tere yi. Ndigal yi nag du lenn lu may li suñu borom digle, tere yi itam du lenn lu may li suñu borom tere. Kon ñu bàyyi xel ci ne nag wayjur yi am nañ ci ay cër yu kawe, ndax njaboot yi am na ci ñoo xam ne ci ak ndaw la ñuy doxe ak bànneex ak bëgg-bëgg. Loolu nag am na ci loo xam ne mag ñi dañ ci daal di am cër ci wàññi leen ngir teg leen ci yoon wi, ndax loolu rek mooy mën a nekk seen njariñul ëllëg. Ñu gis ne nag jamono bii nu toll ay yëngu-yëngu am na yoo xam ne ci wàllum polo jëm ak wàllu sport, te am na ci loo xam ne sax ma ngay xewee ci bitim réew,